Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, bu leen fàtte di like vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ñu bari di si mën a jot. Ñëw si ay révélation yu am solo, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu daal di koy amal jëmale ko si mbirum ki nga xam ne nag moo di Farba Ngom. Mën nañ ne sax di si ñëwaat ak ay yeneen révélation, ay leeral yu ama am solo. Mu mel ni moom Farba Ngom mbir yi mu ngay gën a leer, coow li nga xam ne nag ñu ngi koy suy tudd. Dégg ngeen révélation yi nga xam ne nag teewlu nañ ko fële sa Kéwoulo. Mu mel ni nag moom Farba Ngom jamono bi mën nañ ne mu ngay gën a taq, waaye tamit ay mbiram mu ngi gën a leer, donte nag mu ngay génn di démentir, waaye daal mel na ni daal laal na si mbir yi nga xam ne nag ñooy koy si tudd. Ñu teewlu Medoune ak révélation yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si, waaye tamit mbirum Mamour Diallo du ñàkk des na si ñëw moom it, ndax dafa mel ni moom it 94 milliards yi nga xam ne ñu ngi ko doon tudd si moom te mu andi woon fi coow lu baree baree bari, mën na tamit moom it ndekete mbir yi dafa mel ni tamit taq na si.
Waaw, su ko defee mbokk yi, bu ma ñëwee nag ci vidéo bi nga xam ne lañ fi dugal, defe naa waa ji moom ku xamanteeg Farba la, jëflanteeg moom it nag, di wax ne na ñëpp déglu waxtaan, xaw naa gudd ndeysaan. Babacar Touré maa ngi koy ziare ndeysaan. Lu mel nii bu amee rek dama koy daal dugal sama compte, da koy daal dugal ci sama WhatsApp yu bari ñaare moom moo koy yónnee. Maa ngi koy ndokkeel moom ci taxawaayam, rafet na lool. Babacar Touré Kéwoulo. Ala kulli xaal, waa ji defe naa li wax ci Farba, defe naa dëggal na lu bari bari ci li ñu waxoon démb. Waxoon ne Farba am amam ne woon naa leen ku ko lu neex a xam la, ndax ci bii kii génnee ci am amam waxoon nañ fi mu tàmbalee am. Waa ji dëggal na ko, waa ji carrément xam na Farba, dëggal na ko. Wax jooju muy wax naan amoon na alal balaa Macky, waxul dëgg, day fen, waxul dëgg, day fen, day fen, day fen, day fen de. Te wax naa leen ko fi démb, nee naa leen bi rapport yi génnee ci am amu Farba Ngom, wane ne carrément bi fi Macky Sall nekkee la am lim am. Loolu nag damay wax ne lu normal la ñu topp ko, nangu lépp luñ mën a nangu, parce que nee naa la lim am ci alal dara waralu ko lul Macky, jiital gi ñu jiitalul Macky, loolu mooy dëgg. Démb nag dégg naa mu wax loo xam ne bokk rek la mu waxoon démb ci waxtaanam yi. Démb moom Farba mi ngi wax ne Macky Sall daf koo mas a wax di ko proposé ci nu mu tudd état, nu mu tudd meuble yi nga xam ne état bee ko moom. Wax na ko démb, waaye mu ne bi ko Macky moom moo ñëw proposé ko Macky, Macky tere ko ci ni mu ko waxee la wax démb. Pourtant bi muy wax ak Fam Nga Ndiaye param fànce daf ne woon moom yoonam nekku ca, musu ca am, bëggu ca, bëggu ca. Loolu la wax, daf ne woon bëggu ko, wutu ko. Waaye démb ci bi muy waxtaan nee na bâtiment yi nga xam ne état bee ko moom, nga xam ne moom la ñu wax ne Siram Bandiak ci la dëkkoon ak yeneen ak ñeneen, ni ko état bi doxale woon, nga xam ne daanaka yëfi bandi rek la woon, ay gang yoo xam ne ay banditisme d'état comme ni ko Macky Sall daan doxale, ànd ci ak ñoom. Alalu état bi ñu waree luy ministre yeeg nangam ak i nangam, ñu jël fa dëkkal fa seen i bandi yu ànd ak ñoom, ay gang yu ànd ak ñoom. Ba Farba démb nee na Macky Sall da ko ci woo proposé ko, moom moo ci bëgg, Macky Sall ci boppam nee na moo ko ci génnee. Loolu nag damay wax ne bokkut ak la ma waxoon ci émission Faram Facce. Fen rek lay def, fen lay def. Léegi nag la ca des mooy pôle bi daal la ñuy encouragé, incha allah ñu continuer seen liggéey, mu bañ a demee na nga xam ne donte sax xam naa du demee noonu, ndax ni mu daan demee bu njëkk mooy ay politiciens ñoo fi daan nekk, nga xam ne buñ la jàppee, wax naa leen démb Macky Sall bi mu jàppee Karim Wade, nun dañu jàppoon ne juba la tax, ndeke déedéet, jubadee tax. Du woon jub, mais jubadee tax, ndax jubadi mooy noppiloo gaa yi. Xam ngeen lu tax noppiloo gaa yi? Mooy bi mbir mi xasee ba am, nee naa leen 25 personnes, defe naa su ma juumul Ablaye Baldé ci toppoon, Madické Niang topp ci liste bi ba ñu bari bari. Mais bu ngeen xoolee liste ba lam doon bari bari yépp, ñoom ñépp mujj na ñëw ci kawetu Macky Sall. Ku ne xam na ne Omar Sarr ci liste bi la wala bokkoon. Yéen ñëpp yëg ngeen ni source la nekk fii Macky Sall dem Guinée ànd ak moom, dugal ko ci avion présidentiel laa wax. Moo tax bu ma déggee waa APR bi wax ma ne ñu dañoo yeb, dañoo yebaat, dañoo yeb seen bopp sax laa waxuma yeb seen, mais dañoo yeb seen bopp. Ndaxte buñ nekkee di wax loo xam ne li ñuy wax li fi xewoon démb ak bërki démb, koo xam ne dañ la condamné, maanaam daanaan da maanaam da source dañ la nga président bi jël la yóbbu, Génn ak yow ci avion présidentiel. Président bu taxaw ni dossier yi maa ci def sama conco. La ilaha illallah. Ku mel noonu wax dëgg Yàlla bu ñu Yàlla tàqaleeg moom, sant Yàlla baax a baax. Di wax rek ne incha allah li ma gis nag démb ba tey muy ci seen daje boobu waa APR daje ko, la ma ca gis mooy du Farba la ñuy jàppale, seen bopp la ñuy jàppale. Loolu moom damaa bëgg ngeen bàyyi ci xel. Ah déedéet, dama ne dama bëgg ngeen bàyyi xel ci ne du Farba tax ñu dem démb. Déedéet, ñoom ñëpp ay sàcc lañu, sàcc lañu. Xam nañ ne jàpp nañ Farba, ci jàpp Farba lañ jëm. Farba ko am doole la, bu ñu ko jàppee seen kaw lañ jëm, parce que bu leen fàtte ne dawoon na nekk député ba nekk député, am na ci ñu jéemoon a nekk député, nekkuñu député. Léegi comme daaneel na ñu ngi daaneel Farba, ci seen kaw lañ jëm. Loolu moo war a ñu ne nañ àndandoo génnee alal, alal ju bari nag yor nañ ko. Moo tax état bi dina jël ay alam, ay jumtuwaayam, parce que dañu yor alal, dañu yor alal ju baree bare bari bari. Farba tey kum ci doon woo tey nga bañ, bu la nee du la sa jërul mu lay woo ngay bañ, parce que doo bañ, ndax da ngay xam ne yaag moom a bokki mbir. Dégg ngeen dem Mansour Faye mu taxaw mu ne dama ragal, waaye donte sax mi ngi jéem a laay yi ne dafa ragal, waaye réew mi la ragal. Ma ne ko yaa mën a fen, yaa mën a fen, sa bopp nga ragal, sa bopp nga ragal. Dalee ko ci sa doom bu jigéen boo xam ne amul sax 30 ans, ñu wane ko fii mu yor alal judul jeex, fermam yi mu yor, nag yi mu yor, nga xam ne dañ naan léegi ku bëgg soow mu baax Mansour Faye la ko jaay, doomam moo la ko jaay. Aïssatou Faye fan la ko jële? Doom ju góor ja noonu. Temps yee passé dama gis ñaa xarañ doo seete ko, ma nga rangale ay montre yoo xam ne ay 8 millions, ay 12 millions, 15 millions, 16 millions ci xale boo xam ne amagul sax moom it 30 ans. Fan lañ jëlee alal jooju ci koo xam ne bi Macky Sall di jël réew mi dara yoru, dara yoru. Barki démb gis ngeen ay rapport yu génn ñu ne moom Marème Faye Sall lañ am ca jama kenn xamul nu mu toll, ba dañ koon ba baare pour na dañ koy war a nangu yàq lañ fa jël ci suuf kenn xamul nu mu toll. Kon ku mel noonu dama ne bu nee damaa ragal, waxu la mu mënoon naa bañ a fen Sénégalais yi, damaa ragal ci sama bopp yem ci, wala mu ne damaa ragal rek waaye ragaluma sama bopp, day waxul dëgg, waxul dëgg de. Mansour Faye mi nga xam ne dañ doon taxaw di ko tudd, mu ne ku ma tudd ma plainte la. Dama ne Mansour Faye bi ngaa yi daanu moo njëkk a dem na day déclaré ci ak ala kulli xaal li nga xam ne wax na ko ci ñaari rapport yi nga xam ne muy 94 milliards yi, 94 milliards yi xam ne indi na fi coow lu ne ko Sonko waxee, waxuma sa wax waaye dafa dem pelente boole ci. Sonko moo dem pelente, fay xaalisam pelente, coow li bari lool. Mamour Diallo ñu naan daf koo diffamé nangam nangam, demoon nañ samay laaj yu taxaw fii ne Mamour Diallo pelente na Sonko, lu ne ñu dégg ko fi. Waa ji nag mi ngi wax ne dafa am ñu wax ne dafa am ñu naan mbaadu 94 milliards yi moo jur Sweet Beauté. Ma leen déedéet, koo koy amul lu wér a wér la, koo koy bu ma ko giñu du ma tañu, déedéet du ma tañu. 94 milliards yi comme noonu ko waxee ci biir ci jaar goo xam ne Mamour Diallo jaar na ko ci benn xale pour wàññi coow li, parce que booba coow li bari na, mbir mi ñaaw na, jéggi na dayo, ndax 94 milliards ci réew moo xam ne nit ñi lekkuñu naan dafa metti daal, dafa metti. Sonko mi ko wax mënaluñ ko dara. Te defe naa firnde bi rek danaa ci ñëwaat ci beneen audio bi, ndax waa ji mi ngi wax ci Mbaye Niang bi nga xamee ne Sonko nee na tudd na ne dañ koo jàpp ci rapport. Defe naa ne ni ñu mën a jaare ci Mbaye Niang ci rapport yoo xam ne xam nañ ne am na, donte xam naa fan yi dana neex lool, dana neex lool, ndax xam naa ne juge bi ko condamné woon ci ne rapport amut, te tey mu wóoroon ko ne rapport am na. Te ñun ñii ñëpp xamoon nañu rapport am na, ndax dégg nañ Amadou Ba ci boppam ci Maïmouna Ndour Faye mu ne rapport am na ba ne def fuite, ma Mbaye Niang ci bopp wax na ko. Kon bu ñu ko ne ñu rapport amul, ndax lan rapport bi li tax amul mooy ñoom génnewuñ ko, Sonko amul droit génne ko, état bi génnewu ko, loolu rek moo doon coow.
Seen yëfu caaxaan yi ñu nekkee woon sax sax alal réew, loolu dafay jeex. Même boo seetloo leen ñi daan dem ci plateau yi wala nekk ci kii yi di wax n'importe quoi, ah wàññeeku na. Ñenn ñi bu ñuy wax dañuy mesurer bu baax li ñuy wax, waaw, ñu mesurer lu bu baax li ñuy wax, ndax Ousmane Sonko ma woon ak bii du benn, Bassirou Diomaye Faye ba woon ak bii du benn, waaw. Ba tax na daal nekk ci dëgg rek a wóor, dëgg mooy njëkk mooy mujj.
Mu ngoog.